Mu ne man maa ko wax ne dama bëgg a tëddee jabari woykat bu siiw bi. Nit yi jël ay photo taf. Matar Diop suba teel woo Kaliphone di ko laaj wax ji nu mu demee. Kaliphone na ko benn bis ñu ngi àndoon, muy wax ak ndaw si téléphone ci waxtaanu diine ak nu muy jàngee. Mu ne waaw, mu ne biñ paree man maa ko ne kii laa bëgg a tëddee, dama koy iri. Xam nga laa ko wax loolu. Ma xam ne jamono jooju su ma yëkkati woon wax yi ma wax du am solo, ndax su boobaa ku ci yoonam nekkul dafay gaañu te wax ji dootul amati solo, ndax moom waxam mooy dem ci kaw. Ma jënd galaas, jënd usine galaas, monte, toog noppi, mel ni yëguma lu mu wax. Ma toog ba am bés bu rafet, delluwaat ci waxi Kaliphone. Gis ngeen, neen leen waxtaan, ñu waxante dëgg. Wally Seck nit ku baax la, man mbaax laa xam ci moom, teraanga laa séq ak moom, xawma ci moom lu bon, ndax gisaluma ko lu bon te àdduna du neex ba ma waxal ko lu bon. Pape Diouf noonu la mel ci réew mi. Soxna Aïdara ni mu toogee ci sëyam, toppatoo jëkkëram ba kenn yabu ko ci réew mi, noonu la Bébé Bass mel ci réew mi. Kon su Kaliphone toogee tuumaal jigéen bu deful dara, lu àdduna yépp war a ŋàññi la, ndax bokk na ci bàkkaar yi gën a bon tuumaal jigéen juy sëy. Waaye ñu ci bari den ko doon partager di ci sawar parce que jabaru Pape Diouf la. Non, jigéen la, sëykat la. Showbiz showbiz la, vie privée vie privée la, fokk ñu différencier leen ngir àdduna mën a dox. Moom Kaliphone daf daan ànd ak man, ñuy wax lu nit dul yëg, di def lu nit dul yëg, ñun ñaar képp. Képp ku ragal Yàlla, su Kaliphone ne Cheikh Ahmed ama wax lii, dalay neex nga gëm wala doo gëm, mais soo amee koy laajte, Cheikh Ahmed ngay laaj ndax moo ko wax. Waaye li nit ñi di jabolise, man su ma digganteeg Wally, mbëggeel rekk a ci ne, mais mbëggeel gu sincère. Mais Kaliphone moo ma wax, man xaw ma Doro Gueye, xaw ma si Clara. Kali moo ma wax ne Wally dafay tëddee Clara. Neen laaj Kali moo ko waxam waxu ko. Mais man xamaluma Wally dara, aw ma droit wax ci moom dara. Te su ma ko soppee suma affaire la, su ma ko bañee suma affaire la, mais su dee dama ko bañ, na ma Yàlla bañ. Bu dee dama ko sopp, na ma Yàlla sopp. Loolu man la concerné. Man li may sentir envers Wally, c'est mon sentiment, du yooni kenn. Mais Kaliphone moo ko wax, man la ko wax. Man la ko wax. Néew ma Wally def nangam, ndax nit boo ko xamalut bul ko tudd, bul ko wax. Mais suma xarit la, ñu séq ko, ñuy xuloo, mu wax ma, ma nettali ko lem wax. Mais neen laaj waa Kali moo ko waxam waxu ko. Muy benn. Coura Macky moo ma njëkk a jox numéro Doro Gueye. Mbëggeelu Coura Macky ak Doro Gueye dafa gêné woon Kaliphone. Billaahi wal kitaabi. Kaliphone mu ne woo na Payi Pël pour ñu dëddale ko ak Doro Gueye. Man waxut ma loolu, defloowut ma ko, mais moo ma ko nettali. Mu ne ndax Coura Macky fenkat la, seytaane la, meeru caga la. Lii la wax, nii la ko waxee. Man duma wax Coura Macky loolu ndax suma sister la. I love her deep down my heart, dama ko bëgg. Duma ko wax loolu, mais Kali lii la wax. Mu oo ay pël pour ñu dëddale ko Doro Gueye. Bim ma boolee ak général ba, ma def ca la ma cay def, ñu séddoo ku ne 1 million. Moom ci la ma wax ne dafa bëgg ma jàppal ko Doro pour lu mu ko wax mu def ko.
Waa Seras a ngi seetaan. Démb am nañu ko bind ci live bi, maag Kaliphone ñu jënd nag Seras. Mu ne mosuñu ànd Seras, dafay duul. Ndax liggéey bi ci làmmiñu nag bi nga koy def, nga saam nag bi 66 saam, mooy xadadu Allahu. Ñu def la ñuy def 3 fan, nga am loo ca sangoo, am noo ko defee. Nit ki dootul am sago ci yow ba loo ko wax mu def ko. Mu def ko Doro, mbir mi këpp ci cottu ndeyam bi moom Kali. Emuma ci loolu, armeel yu nekk boori Soumbédioune bañ suli suli liggéey ba màkkalee ànd, lan leen fa doon def? Lan leen doon defi armeel? Xanaa man su ma yaay suliñ ko foofu, sa yaay suliñ ko foofu, lu ñu fa doon def? Ku ñu doon ñaanal? Ba jaaykat di jën ba fekk ñu fa ñu, ba jaaykat di jën ba fekk ñu fa ñu. Liggéey bi nga def Doro Gueye pour mu jege la. Mais ma ne la nag, Doro mii am na ñu koy ñaanal, kurus la am, bul dugg ci moom. Liggéey ba la topp ba tey woo ko nga dem tuddee ko sa doom ji. Mais ni ngay yàqee deram ak li ngay yàqal Doro, gaw ma ne mbëggeel gu sincère la. Li am ak li amul nag Yàllaa ko xam, mais man Cheikh Ahmed mi la xam te jege la, gëw ma ne dafa sincère. Ndax nit ku sincère xam la quelque temps, am doom, bàyyi mbokkam yépp tuddee la ko, am na lu mu wane, loolu signe la. Ndax mbaax goo xool ci Doro ba war ko ko tuddee rek, am nga mbokk mu la wan mbaax googu te taxawee la fu la Doro taxaweewul, foo xam ne nii amoo woon kenn ku lay déglu, sa mbokk yi rek nga amoon. Dafa am yoo xam ne bu yenn actes yi bu ko nit defee envers yow rek, nga xam ne kii du nit ku dëggu. Li may wax xel lay laaj pour ngeen comprendre. Yow nga xamanteeg nit quelque temps, du sa mbokk, li ngeen séq mooy mu lay fajal say soxla, di la may xaalis, nga bàyyi sa baay, bàyyi say mag, say xariti démb, ñoom ñépp ñëw tuddee nit ki doom. Sincérité fa la ñàkk, manque de sincérité fa la dooree. Ndax lépp lu ko Doro Gueye wan ci mbaax, ba tey waxuma Doro dafa bon de, lépp lu ko Doro wan ci mbaax, wallaahi ñu bokkal deret wan neen ko ko jamono bu Doro fekkeewul. Te bis bu digganteem ak Doro jeexee, mbokkam yi rek la dese. Waa ku xeeb mbokkam nag, liggéeyu Doro bi moom ñemewu ko weddi, ñemewu ko weddi, mënu koo weddi, ndax dégguma ko, man mii la ci jëflanteel. Dëddale Coura Macky ak Doro mënu ko weddi, ndax moo ma ne ay paayi pële ko ko defal. Ne Clara ak Wally Seck, xam nga nu ma ko waxee, garab bi ku dëgg ndeyam la, mu ngi topp lu mu am jox ko Wally, lu mu mën defal ko Wally, muy time jabaram. Ma ne ko time nan? Mu ne ma yëgoo loolu, loolu wax neen ko avant mu koy takk ba mu ko takkee nii sax. Ma ne ko Wally Seck, mu ne waa, ma ne ko gëwma loolu. Ndax Kali moo bona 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 bon ba buggul nit ku jëriñu ci nit. Yow Doro Gueye ak Wally Seck, lu sa yoon seen diggante? Ba ñuy ànd danga koo yëg, ba ñuy defalante teranga danga koo yëg, loo ci mën? Démb maa ngi nettali benn dossier. Hôtel bi nekk ville te nekk boori Paris, boori palais. Hôtel bi, waaye boori palais la hôtel bi nekk. Nga xam ne soo wàccee ci ginnaaw rek yaa ngi jëm ci bunti ginnaaw palais bi. Bindal leen ma hôtel bi. Pullman. Pullman. Man ak moom ñu ànd Pullman, benn homme d'affaires proposé Kali ne ko dafa dossier bu may xeex ak Doro Gueye, mooy dossier Khadim Ba bi ma tuddoon démb ak 3 milliards yi. Homme d'affaires moo ko wax Kali pour mu noqee ko Doro, mais Kali munul, ñemewul. Waa ji wax ci dossier Doro Gueye ak Khadim Ba. Waa jooju moo wax Kaliphone na ko sooy wax waxaaleel ne Doro sàcckat la, Mauritanie la nekkoon sàcc fa xaalis. Kali expliquer ma ko ci oto bi bi ñuy dem di saaga Doro lu neex, te boobu mu ngi bàkkal Doro di ko xalamal ci kaw.
Mais mun ma comprendre ci ban façon nit la. Ca laa jël suma matuwaay. Moo tax waxam yépp day simmi yére sànni suma kër. Suma man ñaari jànq laa am, kii day togg, kii day defar. Toog suma néeg am ñaari jànq, kii su ma toggalee lu neex ba lekk ba suur, kii di toppatoo suma kër di ma cuuraayal. Képp ku ma déggoon mu am consentement, lu ma saaf ma def ko ba heure bu ma saaf, après bu jeex. Nii la kaawu Kaliphone demee. Lii moo ñu jotale. Léegi nag kaawu Ndeye Gueye, xamuma ko, xamut ma, mais mu ne dafa am ci man sentiment comme frère te muy dëgg. Man ma am ci moom cofeel ci ni muy feccee, parce que fecckat la. Ñu gisee ñaari yoon, ñaari yoon yëpp Zigo leen gisee maag Ndeye Gueye, te guddi la, du bëccëg de. Mu wax ma lu baax, ma wax ko lu baax, mu ree ma ree, ma yëkkati suma teraanga jox ko na ko am. Xam nga lii rafet na. Ma ne neen séddale protect ci jumaa yi. Ndeye Gueye toog Feeling Dakar, lu ma waxut daf ko fàtte ba ne den maa yéexee ñu tëj ma, ma toog ci kaso di seetaan Ndeye Gueye di wax ci man lu baax. Yo bi mu wooyee Padros, yónnee naa mbir yi Padros. Kon Ndeye Gueye moo ma tooñ. Munuma comprendre nit koo xamanteel ngeen séq teraanga, wax lu baax, defante lu baax, ñu tëj ko kaso, nga wax ci moom lu ñaaw. As gor mënu ko. Làmmiñ bu rëy ñépp a ko yor. Man it ma teyli ko. Xam nga man suma tontu bés bu rafet rek lay xaar. Jëkkëram daanu rek ma tourné suma téléphone, wax li ma saf, muy caddi caddi, mënut koo muñ. Ku dem ba toog ci internet di wax ci dari nit ñi, war ngaa am maturité ba luñ la wax mu neex la. Mu mel ni ku bëgg a rey boppam. Ma bàyyiwaat ko ba amaat bés bu rafet, jëkkëram daanuwaat, ma toog Amérique tontu tontu bu soft. Mu mel ni àddunaay tukki. Maanaam hypocrite Kaliphone. Mu ne Ndeye Gueye bi ma wax ne day naan sàngara moom la faral, maanaam wax ji yëpp loolu la ci kuppati. Ma ne ko Kaliphone, bu fekkee ne yow défendeuru jigéen nga, ana François Hélène mi nga tiimoon di saaga ndey, di yàq ay sëyam, di ko wili pànne? Ana Jessica bi nga doon wili pànne di yàq deram? Ana Dior Dieye bi nga tas sëyam di yàq deram? Ana Adja Thiaré bi nga bëggoon a violer, mu ne la man lesbienne la, nga toj gémmiñ nga ba nga xam ne ñaawaayam dafa yokk 2 kilomètres. Ah, maa ngi jégalu, jigéen du ñaaw, kanam gi gën a néewi. Ay jégalu, jigéen benn ñaawul, ñëpp a rafet. C'est que Adja Thiaré kanam gi moo déformé, Kaliphone yokk ko mu gën a yaatu, loolu la rek. Mais maa ngi jégalu de, loolu daf ma rëcc. Jigéen kenn waru ko wax dafa ñaaw, dama juum. Ana Aji Sarr mi nga taxawoon di waat ci Yàlla ne Sonko ko katt, am nga vidéo, nga ëlbateku waat waataat ci Yàlla ne Aji Sarr day fen. Ana Gabriel Kane bi nga mujjee bëgg a toroxal, doomi buur boobu nga xam ne mënoo ci moom dara. Sa palmarès ak jigéen baaxul. Nga ëlbateku yow nga tiim jigéen na ko sa jabar ji nekk France danga koo takk juste pour am papier, ndax dangaa dem sa visa expire, mënatoo génn, nga naxanteeg moom takk ko. Nga biiral ko bàyyi ko France. Sa jabar ji nga ne dafa am xet moo tax doo génn ànd ak moom, doo ko affiché fen. Di katt ay jigéen ba avoué ko di 10 000 personnes di la seetaan ci àddina. Yow sa palmarès ak jigéen rafetul. Kon soo ne Ndeye Gueye nga bëgg a faral, du dëgg. Maanaam wax fu mu nekkee dëgg rek, jëf moo koy dëggal wala mu weddi ko. Sa jëf ci jigéen rafetul. Mia dóor loxo bi ba pare xas ko na ko su ma rusu toon tontoo Cheikh Ahmed dinaa dëgg sa ndey. Lii la ko wax. Mia du ko weddi. Mia Sow mi nekk Paris te sew nii bëgg Sëñ Fallou di nekk ci internet bi. Mia menn ñëw na suma kër Kali def ko loolu. Bu fekkee lii ma wax ci Mia amul na ma ne da ngay fen tontoo. Maanaam suma kaay yi chaque jour ak bu may joxe ak nu ma koy joxe. Mia Sow lay wax mi nekk Paris doon nekk ci internet bi te bëgg Sëriñ Fàllu, nangoo liggéey, te fan yi mu am jëkkër, jëkkëru tubaab laa, moom nee na nit ku ñu neexu ko. Wàcc na Paris ñëw suma kër may nijaayam. Kaliphone harcelé ko sexuellement. Mia dóor loxo bi saaga ndeyam.
Na ko su ma rusutoon tontoo Seex ci yoon la ñuy mujj. Jamono jooju mu def loolu Mia, ci la dem tàppi Adja Thiaré ba bëgg ko violer. Te ci guddi googu katt na benn présentatrice bu nekk Walfadjri. Li may wax dama koo xam, lu ma fekkee la. Mia ngi dund, géej naa koo dégg. Ci même guddi, maanaam ci ngoon gi bi mu ko defee Mia, Mia pel loxo bi saaga ndeyam, la indi présentatrice wala journaliste, I don't know, bu Walfadjri, laal ko ba daanu, ci la dem pour violer ji Aji Thiaré. Ci suba gi leen ko yóbbu kaso. Léegi kon su Kaliphone waxee ne man tooñu ma Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, billaahi wal kitaabi, musuma wax ci nit ku ma tooñul. Man tooñu ma Ndeye Gueye. Te ñaari yoon yu ñu dajee, ndey su ragalee Yàlla, bëgg Sëriñ Tuubaa, xam na ne waxtaan ak jàmm lañu sekk, ma jël suma teraanga yëkkati jox ko, na ko toggalal sa jëkkër, ndax wayaan rek lay def. Fecckat yi jëndal leen seen yaayi kër yi ba tabax leen. Moom lu mu amoon yëpp mu tabaxee ko kër ñoom Papa Boy Djiné. Dafa baax nag, dafa mën a sëy. Ndeye Gueye dafa mën a sëy. Ñam doon fecce ndooral tabax neen seen kër, nekk seen appartement. Moom nag lu mu am yóbbul na ko kër Papa Boy Djiné, wayaan ciment, wayaan nangam ba tabax seen kër jëkkër. Lam fa mën a tabax, loolu lu baax la, loolu lu baax la. Ndey ku baax la, Yàlla na ko Yàlla fay. Jigéen la, sëykat la, loolu lu baax la, dañ ko war a saluer. Bu guddi gu jotee mu bàyyi fa jëkkëram, jëkkëram demee na le, mu dem ci boîte yi di woyaan ba am yóbbul jëkkëram. Dëgg dëgg jigéen ju baax a ko mën. Yal na Yàlla teral ko te may ko bant ci papa. Suma sœur la, nit ku baax la. Yal na Yàlla fay ko, sëykat la, référence la, jàmbaar la, taalibe Sëriñ Tuubaa bi, moom rek laay topp. Waaw, kon kaaw Ndeye Gueye nii la demee. Moom ma wax lii, ma wax ko lii, te loolu ay vidéo la, mu ngi ci internet bi. Loolu mu ngi ci internet bi. Kon li tax ma wax ci Ndeye Gueye moo ma tooñ. Kaliphone mi wax ne dafa dugg ci coow li ndax Ndeye Gueye, du dëgg, ndax jëfam ak jigéen, palmarès bi dara rafetu ci, dara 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 rafetu ci.